ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di jiital rek ay kàddu balaa bis bi egsi, nu jaare ci balwaale ñëpp àq, baal ñëpp àq, di waajal bis bi nu jub si, di ñaan Yàlla ci fukki fan yu tedd yi nga xam ne moo nekk ci weer wi nu nekk te bokk ci bis yi gën ci kaw ci biir at mi, Yàlla defal lu ci tawféex ak njéggal ak ndimbalu zaahir ak baatin. Di ñaan Yàlla lu ko neex lay def, Yàlla na fi yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, tawféexal ko ci liggéey bii muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu islam bi, nu ànd koog moom te day cee ngërëmul sëriñ bi. Ci biir loolu nu wax ni rek Saxum Touba TV seetu murit yi, yitte ji lenn rek la, mooy ku nekk ak foo ma nekk ngay jariñu ci sa diine, te sa diine nga tënku ci jariñu ci njàngaleem sëriñ bi nga xam ni mooy alxuraan ak sunna, tënku ci njub akub taalibe ak def lu baax ak wax lu baax ak yéene lu baax. Yàlla te woon nit ki nekk Australie, lii sunu warugar ci wàllu woowu mooy fexe ba lépp lu ñu yaakaar ni waras na ko mën a laaye biir mbokkum taalibe, mbokkum jullit, te mu yittewoo ko nag, def ko yitteem, mu di ko fekk ci sàq mi, man di ko woon ay doom yu jigéen ak yu góor ñu di ko dégg, mu di leen ci jàngal taarixu yoonu murit, di leen ci jàngal diine, di leen ci yee, muy loo xam daal mën naa ko tudde complexe sàq mi, muy seetu murit yi. Tax na nag Sëriñ Modou Mbacké, ngeen baal ma sax bala may eggale ndax sama taqdim eggul, mooy ni ma daan tàmbalee. Ginnaaw bu ma jégaloo Yàlla, di ñaan boole jégal nu, di ko sant ci xéwal yëpp, rawatina boole gi mu boole Sëriñ Touba. Kon lii ma leen doon wax mooy Sëriñ Modou Mbacké moom Sëriñ Moustapha Habsa, moom Sëriñ Moustapha Absa, moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, moom Maam Thierno Ibrahim, ak soxna Mominatou Mbacké moom Sëriñ Saliou, moom it ci li muy liggéey ci yoon wi ak bëgg bokki taalib yëpp jariñu rek, tax na am na yu bari yu mu def ci ay. Tax na Sëriñ Modou Mbacké yooyu yëpp mu def ko ngir laay ko biir bokki taalib yi, bokki jullit yi, ni ngeen xamee Saxum Touba seetu murid yi, ci lépp loo xam ni yaakaar nañ ni war naa jëriñ taalib bi, jullit bi. Am na sax waxtaan woo xam ne dinañ ci dikk ci kanam balaa yàgg, ci ñaax nit ñi ak soññi leen ci seen waxtu ak waxtu ni mu seere. Nan xoolaat suñu diggante ak Serigne Touba, ni nu war a jàng, ni nu war a toppee njàngaleem Serigne Touba ak ni nu ko war a dunde. Loolu réseaux sociaux yi ak internet moo tax may wax. Nga yor sa téléphone def ci connexion 24 heures, xoolal ñaata waxtu nga ci jox sëriñ bi ak sa diine ci déglu ak xam-xam. Waaye am na ñoo xam ni seen connexion ak seen temps boobu ñi ngi ko jox yeneen débat, di déglu ay débatteur ci télévision bi wala feneen yoo xam ni wér na la ni lii amul njëriñ, wala boog buñ ko waxee waxaat nañ ko waxaat, même personne yi ngay gis ñuy wax di répéter lañ doon wax. Nga bàyyi fi nag sa diine, bàyyi fi njàngaleem sëriñ bi te war a dund sëriñ bi. Loolu kenn ku nekk ñun ñëpp na ko xoolaat. Perte temps boobu ngay perte sa connexion, perte sa temps.
Loo xam ni war nga ko mën a dem jéem a gëstu, gën a xamaat sëriñ bi ak njàngaleem ak i ndigalam ak i tereem, te mooy alxuraan ak sunna. Loolu yaakaar naa képp ku di taalibe seetlu na ni jamono yii nit ñi dañoo focaliser wu ci yeneen, di seetaan yeneen, di déglu yeneen, topp ko ba li ñu war a dund ci sëriñ bi ak ni ñu war a dundale seen digg sëriñ bi duñ ko ni dundale. Yeneen vidéo, yeneen lien, yeneen nangam ci WhatsApp wala yeneen ak yeneen, ca la ñuy nekk ba nga xam ne ku ci nekk na nga calculer rek 24 heures yi, bis bu ne day xool ñaata temps li nga jox temps ci jàng jaar-jaari sëriñ bi ak ndénkaani sëriñ bi ak sa diine li nga ci jox temps. Loolu boo ko ku ko xoolaat di nga xool ni man nii war na. Loolu nag lu ba moo tax, loolu nag moo tax sàq mi li ci nekk lépp laay biir fu waaye mën nekk ci àdduna, bëgg say njaboot, say doom ak say soxna, kenn ku ci nekk. Am na ñoo xam sax am nañ télévision. Télévision yi léegi am na ci marque yoo xam ni li ngay seetaan mën nga ko seetaan ci télévision bi direct sàq mi, ndax am na noo xam ne boo ko connecté woo télévision bi da lay génnal sàq mi, nga mel ni kuy seetaan télévision, toog ci sa kanam télévision bu fekkee ne écran bi dafa tuuti ci yow. Waaw, loolu yëpp am na. Kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel, ndax fi mu toll nii ku ci nekk mën ngaa dimbali sa bopp. Ginnaaw nag dañoo jaayante lépp, bàyyi lu ñu nekk 24 heures sur 24 ngir nit ñi jariñu rek. Jot naan nag taal sa téléphone def ci connexion, jariñoo njariñ loolu amulu ko. Moo tax sëñ Modou Mbacke lii mu def, def ko ci Nubza Mubaraka, muy téereb sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi. Tey jii lay tàmbali ci gaaw bi, bu 21 heures jotee gaaw bu nekk di ngeen am émission bi nga xam ne day dugg ci biir taarixu yoonu murit di laa biire, di ngeen ko am gaaw bu nekk bu 9 heures jotee. Bu noppee itam altine ji nekk dinañ ko rediffuser, dinañ ko tegaat ngir ñu mu rawoon, ndax lu ñu teg ci sax mi rek dañ koy rediffuser waat di ko tegaat ngir ñi nga xam ne rawoon nañ wala ñu ko bëgg a xoolaat. Loolu lañ leen doon bàyyi loo xel. Kon dañ leen di bàyyi ak Serigne Modou Mbacké ci li nga xam ne mooy Nubza Mubaraka, di téere bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop mi taxawoon ak sëñ bi bind ci sëriñ bi ngir génn gën a dund sëriñ bi, gën koo xam, xamal ko seen njaboot, xamal ko seen soxna, xamal ko seen xarit, xamal ko seen bokki taalibe bi yépp, di ko partagé ak ñoom ñu mën koo jariñoo. Am na itam loo xam ne mooy témoignage Jean-Marc Lasely boobu des na ko teg moom itam, ak lettre yoo xam ne nag Serigne Touba mboolem li tubaab yi bind ci lettre yooyu di yi doon dox digg ak tubaab bi mu nekkee Daaru Manaan, bi mu detaan dem Mauritanie, loolu itam lépp séntu leen ko ci sàq bi. Li am solo daal mooy ginnaaw abonné nga, def nga notification, toppal sa bopp nag ngir dara bañ laa raw. Ñu bàyyi leen kon ki nga xam moom lañ ko jox dénk ko muy Baye Fall Cheikh Sarr, mu Cheikh Sarr Baye Fall, moom dina ko waajal, moom lañ dénk lii lépp. Bu ñu waxee ba noppi mooy saytu li ci war lépp ngir ngeen mën ko am ni ngeen ko war a amee. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Noo ngi sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna alxadim, di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def ci altine bu nekk àjjuma, ngir bëgg mbokk taalibe bi yëpp mën cee jariñu. Tey nag, comme ni leen ko waxee woon, ñu ñëw ci téere sëñ Mat Lamin boobu tudd Nubza Mubaaraka, nga xam ne téere la bu am solo, wax na ci sëriñ bi, dunduk sëriñ bi ci njëlbeenam, dugg ci anam yu bare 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 bare. Xam na Irwa um Nadim nag lañ gën a miin, waaye teewut bi téere la bu am solo, moo tax ñu andi ko ngir firi ko ci wolof. Ci arab la ko def, ñu firi ko ci wolof comme niñ ko defee woon rek ci téere sëñ Silla boobu. Bunt bu njëkk bi nag da ci xamle sëriñ bi ci jëmmi boppam. Bunt boobu nag am na ñetti faslu yu ci ne. Faslu bu njëkk bi day wax ci tuuru sëriñ bi, sëriñ bi ni mu tudd, ak aw askanam, ak ganek àddinaam, ak dëkki cosaanam, maanaam ay maamam fa ñu dëkkoon. Mu wax nag ne bu dee ci turam moom sëriñ bi, comme ni nga xamee ne nii noonu la ko Muhammad al Busubi, te ñu gën koo xam ci Abdullahi al Madani, ni mu ko waxee ci tënkam boobu nga xam ne téere la boo xam ne ca tënk mbirum sëriñ bi, tënkin wu yéeme, nga xam ne yow mi nga xam ne da ngay def gëstu wala ngay def waxtaan ci sëriñ bi, boo ci delloo daanaka lépp nga ca. Waaw, ay tafaasir yu ndaw rek la ci andiwut, waaye li ci ëpp lépp ma nga ca. Téere boobu nee na wax na ci ay xar baax yoo xam ne sëriñ bi daana ko def. La tax mu andi ko, daa bëgg Jullit ñëpp man cee jariñu. Mu ne téere boobu nag boo ca delloo day mel ne bañ ko laajee kan mooy sëriñ bi, dafa wax ne Sëriñ Tuubaa daal mooy ki ragal Yàlla, mooy at-taqiyu naqi, ku ragal Yàlla, ku sell, ku set, koo xam ne aw turam mooy Muhammad bun Muhammad. Mu ne ñaare sëriñ bi sax daana bind Muhammad, boo demee ci way yi nga xam ne daana ko def wala ay wesar ci njëlbeenam, loolu jëmmi turam Muhammad googu dajee ñëw, ndax ci téeram boobu tudd Nahju Xadaa il Xaaj, ci biir bu njëkk ba wax na ko ca: qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Gis nga kon turu Muhammad ñëw na foofu. Mu ne ci yooyu jamono mooy ci njëlbeenu sëriñ bi léegi-léegi ci way yi mu daan def daana ci indi turu Ahmadu, Ahmadu, waaw, turu Ahmadu, ndax wesar woowu, téere boobu nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne As-Sanusi moo ko def ca moom moo ko def, maanaam ci cosaan sëñ bi way, sëñ bi jël ko way ko. Boo demee ci téere boobu ci biir bu njëkk ba muy Mawaahibul Quddus, da ngay gis turu Ahmadu, waaw. Qaala al-Mbakkiyu Ahmadu bnu Balla murtajiyan lutfal karimi jalla. Gis nga kon turu Ahmadu ñëw na foofu. Ba tey ci téeram boobu tudd Aljawharu Nafis, ci biir bu njëkk baat ba tey turu Ahmadu da nga ko ca fekk. Qaala alfaqiru bnu Habibin Ahmadu rabbal wara hamdan yadumu Ahmadu, ak yeneen ak yeneen. Mu mel ne kon ñee ñaari tur yooyu te mooy Muhammad ak Ahmadu, wér na ne sëriñ bi daana ko tudde boppam, waaye loolu lépp nag ci njëlbéenu sëriñ bi la. Bu dee ci mujj gi nag, nee na soo xoolee ci ay wayam wala wesaram, wesar yi mu def yépp turu Ahmadu rek la cay wax, waaw, Ahmadu lay tudde boppam. Kon day mel ne loolu moo gën a lëng, moo gën a wér daal. Nee na moo tax nag ma daat ci yem di ko woowee Ahmadu. Bu dee nag dàkkantalam nag mooy Abo Muhammad. Abo Muhammad lañ ko daan dàkkantal, maanaam Abo Muhammad moom lay dàkkantal boppam, ndax am na ci ay way yoo xam ne sëriñ ci boppam moo ko def, wax na ci loolu: qaala Abu Muhammadin Muhammadu, waaw, qaala Abu Muhammadin Muhammadu. Kon loolu da ngay gis ne kon Abu Muhammad ñëw na foofu. Mu ne nag gisaatuma nag ci yeneen téere yoo xam ne sëriñ moo ko def, moo xam wesar la wala way la, gisaatuma ca muy andi dàkkantal wii te mooy Abu Muhammad. Kon daal day mel ne ci xab wii rek la ko gisee. Moo tax kon nee na nanga ko bàyyi xel bu baax, nga téye ko. Kon loolu mooy li jëm ci turu sëriñ bi. Bu dee ci askanam nag, nee na sëriñ Basiiru ci boppam wax na ko ne ko dégg na ne sëriñ bi ci wàllu baayam ñi ngi bokk ci giir gu ñuy wax Ali mu dina la, nga xam ne ci naar yi boo ca dalloo ci giir googu la ñu bokk dal, muy Ali mu dina la. Ñooñu nag ay sharif lañu, wax nañu ne ay sharif lañu. Bu dee ak gane ak àddinaam nag, nee na sëriñ Mouhamadou Bousso bi moomu ci téeram boobu wax na ne sëriñ bi mi ngi gane àddina ci atum jullit ci 1270, 1270, waaw. Mu ne ba tey bu fekkee ci li ko Mouhamad Hawa di mbokkam moomu, mbokkum sëñ ma Lamin, ne lim ko wax mooy sëriñ bi nee na ko ci atum ama wam sachin, mooy 1346, waaw. Nee na boobu noonu ci at moomu sëriñ bi wax na ko ne ko man de samay at mi ngi tolloog aaya yi nekk ci soratu Zumar. Boo wàññee aaya yi ni mu toll, loolu moo tolloog samay at. Te aaya soratu Zumar nag 70 aaya la ak ñaar, 70 aaya la ak ñaar. Nga xam ne kon ci atum bam sasin boobu muy 1346 boobu sëriñ bi am na 70 at ak ñaar. Bu fekkee da nga caa génne ci at mi nga xam ne ci la gën a àddina, mu tolloog ama jaarash, ama jaarash lay day daa doon mooy 1273, waaw, 1273 la lay daal di jox, muy at mi nga xam ne ci la gën a àddina. Boo ci génnee jëmmi at mi mu gën a àddina, da lay waaw, maanaam boo xoolee kon day daal day gën a àddina ak sëriñ bi day daal di dëpp ko ama jaarash, mooy 1273, waaw, 1273 moom la lay daal di jox. Mu ne ba tey am na ku ñuy wax Hamid bun Usmaan Nga xam ne moom it way na ci gën ak àddina ak sëriñ bi. Waaw, wax na ne sëriñ bi mi ngi gën a àddina ama shara, mooy 1270. Mu mel ne way yi nga xam ne sëñ Mat Lamin moo ko def ci Irwaa Nadim, nga xam ne andi woon na ko Irwaa Nadim, andiwaat ko fii, day mel ne lam ca wax rek moom la Amid bun Usmaan moom wax, te mooy xat wulidal xadimu man qad sharaa shariatal muxtari ama sharaa, summa mada li rabbihi ama shumus wa umruhu aynun wa haun ka sumus wa qila inna umruhu maalu niltal muna wa sarrakal maalu. Mu ne sëriñ bi ci ama sharaa ci la gën a àddina, mooy 1270. Mu bàyyi ko fi ci ama sumus tolloog 1346. Bu ñu seetloo li mu am ci at nag, mu toll ci 70 at ak juróom. Mu ne am na ñoo xam ne sax 70 at la ak ñaar, tolloog guddig àllarba ci weeru muharram, 20 fan ci weeru muharram. Alayhi ridwanul ilahi albaari ma kuwira leylu ala nahaari. Kon day mel ne guddig àllarba googu ci lañ ko jële njaareem indi ko Tuuba denc ko. Mu mel ne daal bu ñu seetloo kon day mel ne yoor yoorub altine lañu mujj xam daal ci mbirum sëriñ bi. Day mel ne kon yoor yooru altine boobu ci la gën a àddina, ndax ci yoor yooru altine boobu ci lañu mujj xam ci mbirum sëriñ bi dara daal. Tolloog 18 fan ci weeru muharram, nga xam ne day mel ne gaaw ba ko jiitu tolloog 10 fan, gaaw ba ko jiitu tolloog 16 fan, gaaw ba ko jiitu tolloog 16 fan, sëriñ bi dafa def waxtaan wu yaatoo yaatu. Fekk na woolu na nit ñi def waxtaan wu yaatu ca gaaw ba nag, ba mu ci jógee ci dimanche ba ca altine ji nag, boobee nag lañ mujj xam ci mbirum sëriñ bi dara. Nee na moo tax li indi ñenn ñi jàpp ne ci guddi àllarba bi la ko def. Nee na néeg boobu nga xam ne ci lañ ko fekk, te mooy néeg boobu nga xam ne da ko defar loon ngir di fa def xalwatu, di fa tëju, di fa jaamu Yàlla. Néeg boobee ci guddi àllarba googee bañ duggee ci néeg ba booba lañ ko fa fekk, ñu fekk ko mu tëdd ca rumba. Kon ñi wax ne guddi altine, guddi àllarba la ko def, xañ na xam naa loolu moo tax ñu jàpp loolu. Mu mel ne nag nee na boo xoolee mbirum sëriñ bi dafa nuroo ak mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mujjam ak ni mu demee. Waaw, kon bu ñu delloo ci siira daal day mel ne mbiram ak mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nuroo ci lépp. Mu wax ne bu dee dëkkam nag mooy fa nga xam ne fa la ay maamam dëkkoon, day mel ne nag mooy Jolof. Jolof, waaw, Jolof daal fa la ay maamam di dellu. Bu ko defee nag moom sëñ bi ci boppam nag Mbàkke Bawol nag fa la gën a àddina. Mbàkke Bawol googu nga xam ne maamam di Muhammad al Kabir di maam maaram moo ko sañcoon, waaw, bàyyee ko ak ay doomam, waaw, ay doomam. Mbàkke Bawol googu it nee na am na xissa bu ci am ak la waral jëmmi sancu Mbàkke Bawol ko loolu nee na dana ko leeral. Ndax nee na Muhammad Jaxate di mbokkam wax na ko ne ko maam maaram dafa amoon taalibeem bu tuddoon ma Lamin Saar, Muhammad Lamin Saar. Maamam Lamin Saar moomu, ma Lamin Saar moomu dafa doonoon nit ku baax koo xam ne dafa fonkoon diineem, doon ko tar ci diineem, maanaam ko fonk diineem, néewit lu muy jaxasoo ak di maslaa ak buur yi. Maam maaram it dénkoon ko ne ko daal yow sa itti jëpp na nekk téere bi Yàlla bi di mooy alxuraan ak jàkka ja, dem ci jàkka ja daal, jàkka ja ak tool yi, loolu rek na doon sa soxla. Nee na nag bi mu beroo ba dellu ci dëkki cosaanam, mu mel ne dafa am nag ay coow ak ay réeroo yoo xam ne am na ci digganteem ak buur ba nga xam ne moo nekkoon ci wet googu. Ba coow yooyu ak réeroo googu moo indi ñu xeex ak moom ba rey ko ca. Nga xam ne kenn ci ñi daan ànd ak buur yi tudd Xarakuba Masamba Fabe moo xeex ak moom ba rey ko. Buur ba nag mi ngi tuddoon Dameel Amari Ngoone, Dameel Amari Ngoone Ndeela moo nekkoon buur ba booba. Biñ ko reyee nag ba maam Balla dégg loolu ci la génn nag pour ñëw ngir xam daal lu waral mbir mi ak ya nga xam ne moo ci aju. Bi mu agsee ci buur bi nag nee na muy Amari Ngoone Ndeela moomu, nee na mu daat koy dal, daat koy taral, waxtaan ak moom, laaj ko lan mooy soxlaam. Mu ne ko daal man damaa ñëw te li mu yëkkati nag mooy sama taalibe bii nga xam ne faatu na di ma Lamin Sarr, Te man la ma ko dénkoon mooy mu farlu ci jàng rek, mooy jàng alxuraan, ne ci daara ji rek ak ne ci jàkka ji ak mbay. Man daal loolu rek laa ko dénkoon. Te xaw ma nag ci lan lañ ko reyee ak lan moo sabab rey gi. Dama xaw ma ba xam dafa wuute ak li ma ko dénkoon, dafa wuutante ak la ma ko waxoon, def leen lu bokkut ak loolu ba tax yéen ngeen rey ko. Ah, wala boog da ngeen ko rey rek ngir fiiraange gu ne ci yéen ci nguur gi nga xam ne moom ngeen nekk. Waaw, bëgg seenu pal gën a yaatu, bëgg seenu pal gën a yokk rek tax ngeen rey ko. Xaw ma daal lan moo ko sabab, loolu nag moo tax ma ñëw. Nee na buur bi ne ko: ah, man de li ma doon li ma li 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 ma li ma bëggoon sax man mooy sa àndandoo bi, sa taalibe bi doon kuy dund, maanaam mu bu doon bu mënoon a dekki wala mu doon kuy dund ba maag moom ñu mën a attewu ci yow, maanaam ñu ñëw ci yow, bu ko defee nga mën ñëw atte ba nga xam ne moom la nga ko dénkoon loolee deful loolu. Waaw, dénkaane ba nga ko waxoon mu def ko wuute na ak loolu. Bi ma waxee loolu maam Maaram ne ko nag: waaye nag ma daal wax ma rek yow sa soxla, su ko defee ma taxaw ci. Mu ne ko: waaw, soxla si de mooy ñii nga jàpp, ñi nga xam ne nga leen jàpp ñu doon ay gor, doon jàngkati alxuraan, ñooñu dama bëgg nga bàyyi leen. Jigéen gi nga xam ne gor la su set wicc toll ci war a sëy, moom it ngeen jàppale ko, moom it dama bëgg ngeen ba ko. Waaye nag man soxlawuma xaalis bu ngeen may jox wala yu mel noonu, ñaar yooyu daal mooy sama itte. Nee na buur bi daal di nangul maam Maaram loolu, daal di bàyyi ñooñu nga xam ne daf leen a téye woon. Gannaaw bi nag mu gaaral ko, wax ko ne ko daal damaa bëggoon nga dëkk ak man ci sama suuf sii. Waaye maam Maaram nanguwul, ndax boobu fekk na moom fa mu dëkk ca cosaan ak waa këram fa nga xam ne fa la ñu ne dafa sore ak foofu, te mënu leen a toxal, mënu leen a bàyyit nag fañ ne dëkk ak buur bi. Moo tax mu daat koy dogal ngànt. Teewul nag Damel Amari Ngoone nga xam ne mooy buur bi, teewul mu ne ko daal léegi kon mën naa laa dogal foo xam ne nii day jege ak fi nga dëkk, nga xam ne maanaam ci suufu Bawol lay bokk, ci penku Bawol, waaye nag day xaw a làng ak fi nga xam ne fi nga dëkkee, maanaam ci Jolof. Waaw. Bu ko defee nga mën faa sanc, defar fa daal sa nekkuwaay. Bi mu ko waxee loolu nag, maam Maaram daal di nangu, mu dogal ko foofu nga xam ne mooy Mbakke Bawol. Nga xam ne kon Mbakke Bawol loolu mooy jëmmi sabab bi waral ñu dogal ko maam Maaram, ba maam Maaram daat koy sanc ba tudde ko Mbakke Bawol. Waaye ba mu ko sancee taxul moom maam Maaram mu dëkk fa. Waaw, doomam ji ñuy wax Mouhamad Farimata, nga xam ne moom moo goon ci ay doomam yu góor, moom la fa dëkkal. Ba mu fa dëkkee, ba mu ko fa dëkkalee, ba mu dëkk faat, moom daa di dellu Jolof, moom maam Maaram. Loolu nag tax ay doomam, doomi maam Maaram yi di ko donante, di donante Mbàkke Bawol googu. Waaw, nga xam ne ki nga xam ne moo ko mujj moom ci doomi maam Maaram yi mooy Habibullahi, nga xam ne mooy maami sëriñ bi, di maam Balla. Waaw, mu ne nag ba jamono ji ñu toll nasaraan yi génneeguñu Mbàkke Bawol ci seeni loxo, maanaam dañ leen ko bàyyee, nga xam ne ñoom waa kër maam Maaram ñoo ko moom di ko donante. Bu dee ci wet gi féete ndeyjoor, waa kër Ibrahima Awa Ñang ñoo ko moom. Bu dee ci wet gi féete ndeyjoor, waa kër maam Balla ñoo ko moom. Kon nag yàlla na leen yàlla dëgëral ci seen teraanga jooju nga xam ne yàlla moo leen ko defal, muy àddina, muy seen dëkk boobu di Mbàkke Bawol ak diine ja nga xam ne ña ngi ko fay taxawal. Yàlla na ci yàlla dëgëral ba yomal xiyaam. Kon day mel ne buntu bu njëkk bi foofu la ko yemale. Waaw, gis ngeen ne wax na ci turu sëriñ bi, leeral na ko, wax na ci askanu sëriñ bi, wax na ci juddug sëriñ bi, gën a àddina ak sëriñ bi, wax na ci dëkki maam yooyu. Kon incha allah xam naa yeneen waxtaan yi ñëw ñu jàll ci buntu ñaareel bi. Yàlla nu yàlla defal ak dégg ak topp, defal nu ak jariñu bi jaahil xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.